Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki STTV, ñi ngi ziar ñëpp, di ñëw gën ci siru tabaski bu am solo. Siru tabaski bi nag lu wér peng la, ku ko jar bu dinga ko gis incha allah taala. Bu fekkee da nga bëgg sa tabaski neex, xar yomb la ak la ca topp yëpp, da ngay bind aay bi muy qawaariran min fiddatin qaddaruha taqdiran, koy bind juróom-ñaari yoon, nga boole ci lem suba teel, boo julee suba rek nga naan ko. Léegi nga commencé chaque jour nag da ngay zikar aaya bi 33 fois, qawaariran min fiddatin qaddaruha taqdiran. Chaque jour da nga koy liggéey 33 fois. Yaa xam suba nga koy liggéey wala ngoon gi, waaye nga bañ koo jëlal incha allahu taala. Chers frères et sœurs, nous sommes revenus avec un grand secret pour la facilitation de l'Aïd el Kabir, c'est-à-dire le Tabaski, pour que Dieu vous donne un mouton et ses accessoires. Tu écris le verset 7 fois, qawariran min fiddatin qadruha taqdiran, mélangé de miel, et vous buvez tôt le matin, inchallah. Après, vous prenez le zikr, chaque jour tu fais le verset 33 fois, qawariran min fiddatin qadruha taqdiran. Chaque jour tu récites le verset 33 fois durant tous les jours de la Tabaski, inchallah. Salaamaaleykum wa rahmatullah.